Ñu dooree ko ak Modou, bu fekkee pare na, police la ñu jëm. Am na koo xam ne daal teew na ci seen kaddu, wax ci kaddu police naka la ñu def, yan pexe ba jàpp Kocc. Ñu dellusiwaat.
Opération bi ñu def ngir jàpp Samba Boy boobu, ñu ngi ko amee si alxames 17 fan si booru 6 heures du matin. Jour boobu nag, opération bi ñu ngi ko def fii si Dakar et ñu ànd si ak brigade d'intervention polyvalente si direction wu procureur bu tribunalu Dakar. Résultat yi nga xamante ne ñi ñu fi jiitu jotoon nañ ko def, yooyu la ñu jël ak yi ñu jot a def. Loolu moo mujjee tax ñu xam ne waa ji kat ndekete mu ngi fii si Ndakaaru et que moom mooy def loolu, moom moo nekk si ginnaaw ñi nga xam ne ñooy jël ay vidéo yi nga xamante ne tegginewul yu askan bi di ko partagé ngir jéem a am si ñoom alal. Bi ñu xoolee nag, bi ñu toppee saytu yooyu nag, jot nañoo gis ne waa ji kat moom da daan jëfandikoo ay jumtukaay yoo xamante ne daan na tax pour ñu teg ko loxo da daan jafe lool, daan na tax pour ñu xam kan moo nekk ci ginnaaw li da daan jafe lool. Bi ñu ko jàppee, jot nañoo fekk ak moom ay appareil yoo xamante ne appareil yoo xam ne moom moo ko daan jëfandikoo. Te si biir saytu bi ñu def si appareil yooyu, jot nañoo gis ne waa ji kat li ñu doon seet yëpp daanaka am na, te waa ji moo nekkoon si ginnaaw, niru na ne moom moo nekkoon si ginnaaw lool, ndax moom moo daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo sénégalais la di ko partagé. Si ginnaaw loolu nag, bi ñu gënee seet, gis nañ ne waa ji tamit moom moo yoroon li nga xamante ne mooy caabi yi daan si site yooyu ngir mën ci dugal ay données, ngir mën ci dugal ay vidéo, ngir xupp ñooñu ndax ñu koy jox seen alal. Jot nañu teg loxo ñaar si ay site yi nga xamante ne doon nañ ci dugal ay vidéo yu tegginewul yu ay sénégalais, te liggéey bi nag mu ngi continuer. Dañuy jeexal rek di remercier suñu naataangoo yooyu nga xam ne jot nañoo ànd ak ñoom si liggéey bi, te ñu jot si def liggéey bu mucc ayib, te di leen ñaax ñu continuer si liggéey boobu. Te di wax tamit ne police nationale du jóg si xeex lépp loo xam ne mooy ñaawteef yu bees yi nga xam ne moom la ñuy def si xarala yu bees yi, te du jóg si ut ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñaawteef yooyu ñu koy gën di xeex. Te tamit mu ngi ñaax askan bi ngir képp koo xamante ne gis nga ñaawteef yooyu ku koy def wala ñu teg la ko, nga mën a jege si suñu service yi nga xamante ne danañ mën a dox ay jéego ngir dindi lépp loo xam ne ñu ngi la koy teg.
Mi ngi noonu, am na solo Assane Mesere. Kon daal mbir ma gaañi ña ngi koy topp, wax na ko nañ ko jàppee ak la nga xam ne mooy ñaawteef yi mu dëkkee woon a def, ba ñu teg loxo moom yi teg loxo sitam boobu yi nga xam ne ci la doon defee ñaawteef yi. Kon daal ñuy wax bravo, merci beaucoup police Sénégal, rawatina cybercriminalité.
Waaw, am na solo sox yi bu léegi ñoom enquête nañ ba noppi. Enquête nañ ba noppi ba expliquer, ba def déclaration, expliquer mbir mi ni mu demee. Dañoo noppi si mbir mi quoi, benn nit rek lañ jàpp wala.
Kon yow déglu élément bi.
Diglu naa ko kay.
Non, déglu ko.
Ah kay.
Kon déglu waaw.
Yàlla xam ne diglu naa ko. Diglu naa ko bu baax.
Aja kon ñëwal.
Diglu naa ko te li mu wax leer na ci man, mais dama am lii dama ko si doon sosaale. Maam
sos wala sof.
Déglu.
Dolli maam li ma si bëggoon a jàngat mooy est-ce que déclaration bi teelu te mënuma def Maam te defuma direct si loolu.
Moo tax est-ce que déglu nga ko?
Xam nga tey jii bu ma la dóoree loolu, boo ma dóoroon ni ma nangam nangam, mais dama laa dóor loolu pour man cee aw. Xam nga Ndax maanaam su ma juumut benn nit dong lañ jàppagul, diglu nañ ko, wax nañ niñ ko jàppee.
dóor loolu pour man ci yow.
Ñun ñu xam loolu. Mais dolliwaatu guñ si keneen kuñ jàpp, waxaguñ ni ñi defeere nañ ko. Su ma juumut mi ngi seeni doxo ba léegi nii. Waxaguñ defeere nañ ko. Léegi nag jàpp nañ ko, léegi ñoom toog na expliquer niñ def ba jàpp ko si fajar geeg yëpp. Ba fi mu toll nii ak niñ def ba wër ko ndomba daal ba ne ko ciix. Loolu la ñuy expliquer. Léegi nag mu des enquête bi war a continuer.
Waaw.
Ndax war nañoo xam kii ñan la ci àndaloon, war nañoo xam it ñan ñoo si dugaloon seen loxo, war nañ ñoo wax nan la doon def bay jot ci vidéo yi mu doon dugal, nan la si doon jote. War nañoo fexe jàpp ñi ni ñu ni ñi jot nañoo jàpp si wala jot nañoo récupérer ay numéro yu ko daan yónnee ay vidéo, ñu ne jot nañ leen a convoqué wala jot nañ see jàpp nangami nit. Mais ni mu waxagun nii Kocc daal képp lañ jàppagun. Te it ñi nga xamante ni ñoom la seqaloon ñaawteef gi wala ñi ko doon jaay vidéo yi wala ñi ko doon yónnee vidéo yi, ñoom xaj na seen trace Kocc dindi na ko ba ñoom mënuñu leen a jàpp wala gisuñu leen ko, ndax joxuñu information si ñooñu. Te ñooñu dañoo war a am information si ñooñu ñi nga xamante ni ñoo doon yónnee Kocc vidéo yi ak ñoo doon seq ak Kocc ak ñoo nekkoon ak Kocc ak kër ga ñaata nit lañ fa fekk ak ñaata nit lañ fa jàpp. Yooyu yëpp it waroon naa mën a ñëw. Mais comme que dañuy tàmbali ñuy werante ba léegi ni, ndax man bi affaire bi amee ba ni nga si defee vidéo yow, man maa ngi enquête est-ce que Kocc la, est-ce que jàpp nañ ko.
Ndax ay rumeur rek laa ko tegoon.
Rumeur ba léegi rumeur nga ko teg.
Non, waaye bi police génnee ni ñun jàpp nañ ko.
Waaw.
Ñu ngi ko jàpp fajar expliqué la laa xam ne nag lii lu wér la. Léegi kon dinañ continuer xaj na si kanam bala ñu ko defeere dinañ joxaat yeneen information yoo xamante ni ñun danañ ko gën a soxla si mbir mi. Ndax mbir mi dafa
Loolu kay enquête la, loolu gars yi nañ ci àgg.
Waaw, moo tax may xam naa dinañ ñëwaat. Bala ñu ko defeere dinañ ñëwaat joxaat ñu yeneen information ndax kii son yi bu wërta nekk société bi.
Waru fee ne.
Wërta nekk société bi. Waaw, kon daal yoon na xool kii nan lay def ak moom, waaye wërta nekk suñ société bi.
Nu mu ko war a def?
Non, baaxut ci société bi. Waaw, baaxut ci société bi. Nit nag bu nekkee ci ab société te baaxut ci société ba, da ngay fexee xool noo def ak moom ak société ba. Waaw, wax dëgg Yàlla kii baaxut ci société. Waaw, baaxut ci société te nit ku baax.
Waaw, du nit ku baax.
Waaw, du nit ku baax nag. Nit ku mel noonu nag boo ko jàppee nga xam ne day yàq ab société, te société dañoo toll ci defar société bi, nit kooku da ngay fexee xool noo def ak moom par rapport ak nga koy bàyyiwaat ci société bi. Ki wërta nekk société bi, wërta nekk ci nit ñi, ndax bu ñu ko defee rek day dem ci nit ñi, da leen di yàq, ndax bopp bi.
Kon Assane, kii foo ko bëgg a yóbbu?
Ah, damaa xam nañ ko wutal fu mu dem de.
Fii moom leen rek mooy xëy na kaso wala dugalaat ko ci société bi képp fi ne.
Non, mën nañ koo ber, mën nañ ko beral ab kaso.
Waaw.
Parc Hann gi boo demee foofu mën nañ ko faa tabaxal fu yem.
Loo ko yóbbu parc Hann? Parc Hann daa am kaso.
Non, tabaxal ko fu yem rek feneen wala foo am nay gardien.
Non, parc Hann
boo ko tabaxalee si wetu mbëtt yeeg bari yeeg.
Mbëtt ak bar.
Waaw, mala yaa fa nekk di, kii mala la di yëru jukkoy mala.
Waaw, lim defee nit du ko def.
Ah waaw, doo ko yóbbu foofa nag nga wutal ko fa ak kaaf.
Am xel di xalaat de warut a def.
Waaw, nit ñi di ko visité, ku ñëw ni Kocc ngi waajaa ngi nii. Te it Kocc mi Waaw, da ngay ñëw fay dem xool ko, boo ñëwee jàkkaarloog moom ni ko yaa bon, yaa yées.
Ah, muy juraat xaalis. Ah, comme ni saa waxoon ci Mame Mbaye Niang.
Waaw, il faut ñu yóbbu ko parc Hann. Te it njabootu Kocc moom incha allahu rabbi da ngeen leen dégg, bëgg nañoo ñëw pour wax ndax yàgg nañoo def plainte.
Moom ay doomam.
Waaw, njabootu Kocc Barma, njabootu Kocc Barma.
Ah, Kocc Barma men.
Waaw, njabootam.
Lu leen metti?
Maanaam ba affaire yi amee muy def ay ñaawteef di dugal ay prono ba pare tuddi ko seen maam. Jóg nañ, plainte nañ ko, def nañ si lu ne.
Ah oui.
Mais keroog bañ déggee ñu ne police jàpp na ko, seen xol dafa sedd guyu te bëgg nañ see def déclaration. Incha allah da ngeen leen dégg balaa yàgg. Ndax déggante na ma ak ñoom, ñoom moo sant nañ bu baax waaw njaboot gi.
Am na solo, jërëjëf Baye Assane Alaaji.
Waaw.
Kon daal jàpp nañu waa ji doon def ñaawteef yi. Police daanaka récupéré nañ yëf ya ndax def nañ ca seenu logo fi mu toll nii moo nekk ca site ba. Fekk nañ fa xaalis bañ koy jàpp daal ak yeneen ak yeneen, ñi ngay continuer seenub enquête. Mooy li Assane doon laaj léegi.
Waaw, Assane nag li mu wax, li mu mujjee wax noonu moom vraiment lu am solo la. Parce que Kocc Barma Fall boo ko mësaan a dégg,
Ndeysaan.
Lu rafet rek nga daan dégg.
Ndeysaan.
Mu nekk philosophe. Di wax wax yoo xamante ni bii tey ñu bari dañ koy citer fu ne. Donc nag benn waaye bu tëb tëbee rek utiliser nom boobu nga xamante ni bi tey boo nee Kocc rek, nit ñi au lieu ñu xalaat kii mais lu ñaaw lii la ñuy xalaat.
Waaw.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla li nga xam ne moom la famille boobu di def moom, nañ leen ci gën a encourager.
Waaw.
Parce que Kocc Barma Fall patrimoine la. Moomeelu réew mi la. Bu ñëwee nag Assane, bu ñëwee ci waa ji, li nga xamante ni moom la inspecteur bi wax. Tout d'abord ñu leen di féliciter, di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni bi amal nañ ko. Parce que nekkoon na loo xamante ni bi tamit lu doy waar la woon ci réew mi.
Jafe woon.
Parce que ñu bari yàqu nañ ci. Yàq na leen ci. Nit ko tey ji rek son bi may nett loo xam ne loolu dafa woon naa ni moo tax fa ngay xam ni waa ji li Assane wax ne est-ce que nit la. Loolu boo jëlee li nga doon nett di tey ci suba gi ci rajo bi, nga ne dégg nga ni am na famille boo xamante ni bi kooku def nañ ko ci kii mu koy misère ba faatu.
Ndeysaan.
Ñu koy wax pour dindi ko.
Oui.
Mu ne leen ci jaxal gi jox leen ma ci.
Waaw, 1 million.
1 million pour mu mën koo dindi.
Waaw.
Xam nga loolu mooy wane ni waa ji fi mu nekkoon doy na waar lool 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 lool. Fan la toll, fan la nekk. Comprendre nga, maanaam dañu jàpp ni peut-être xanaa yomal xiyaam amut.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañuy dund nii mais jëf yi ñuy jëf dañuy wax ni gëm nañ Yàlla, gëm nañ yomal xiyaam, mais jëf yi méngoowut ak ku gëm yomal xiyaam. Par saa yi nit di jëf-jëf goo xam ni da nga naan kii moom gëmut ni ëllëg dinañ dekkiwaat ci kanamu borom bi, ñu di ñu àtte suñuy jëf. Am na loo xamante ni bii moom wax dëgg fa Yàlla li nit ki di jëf da lay wan ne la nekkul foofu quoi. Weddi na ko. Donc nag même bu lay wax ci kii ne la gëm naa maanaam, mais weddi na ko ci ay jëfam. Léegi nag bu ñëwee ci li waaj li nga xam ne moom la inspecteur bi wax, Assane, xam nga mi ngi mel ni tey Xam nga ñu jàpp ka ca njobbaxtal ba, chef bi.
Chef de gang. Chef de gang.
Parce que dafa la limal yi nga xam ni yor nañ ko. Maanaam moo yore woon clé yi, moo doon dugal vidéo, moo yoroon lépp. Comprendre nga? Loolu la kii bi limal, inspecteur bi loolu la la limal. Maanaam ñu lépp li nga xamante ni bi yoroon na ko, yor nañ ko.
Li mu yoroon.
Léegi nag boo jàppee chef de bande, bandi yi ndaw ndawaan yi.
Waaw.
Donc booy wax soxla wut nga di leen tudd.
Doo leen
Mais da lay wóor ne la am na fu enquête bi jaar pour ñu yegg ci chef de bande bi.
Tiim nañ lépp sax parce que bu ñu jëlee téléphone am rek xam ñi ko doon envoyé affaire.
Comprendre. Te leneen li nga xamante ni moo ci nekk mooy maanaam jamono juñ toll nii, li ngay wax noonu dana am ñeneen ñu baree bari ñoo xam dina war, parce que wax nañ la ne la yemut rek ci lim doon def, mais mi ngi doon def blanchissement d'argent. Xam nga loolu dégg nga ko.
Waaw.
Donc blanchissement d'argent yi, ñan la ci doon lëkkalool ci wàllu setal alal joo xamante ni bii du alal ju kii la.
C'est Ju set.
Parce que gars yi dañuy yor alal ju ba léegi ñan la doon liggéeyal ci loolu. Moo tax ma ne la mën nga cee dégg ku ne ci jëf ji, ci lii nga xamante ni bi moo nekk, parce que mbir la moo xamante ni bi mbir mu yaatu la woon. Ay maître chanteur lañ woon yu daan nekk di chantage ay nit, di doxalee noo xamante ni bi tey, parce que am na ñoo xam ne peut-être am nañ seeni vidéo, ñi ngi doon bëgg a dee di joxe alal ju dul jeex.
Wallaay wallaay, joxe ba sonn.
Comprendre alal jooju yëpp nag dañuy am tamit luñ ci soxla, nu ñu jeef pour jaarale ko ci kii pour setal alal jeeg yooyu. Léegi ñan lañ ci doon lëkkalool? Moo tax am na yeneen yoo xamante ni bii coow yi mën naa gën a rëy, mën naa gën a yaatu.
Jaay, dégg naa doon jaay ay oto.
Waaw, donc yooyu yëpp yaa ngi ko ci commencé di dégg. Yaa ngi dégg ni mi ngi ci oto yeeg kii yeeg, mi ngi ci yeneen i mbir. Parce que bu gañee xaalis fële, il faut mu def ay investissement, il faut mu dugal yenn ci yenn yi, comprendre.
Oui.
Mais ñan ñoo ko doon jàppale ci loolu? Loolu moo lay wan ne la kii la woon boo xamante ni bi bu organisé woon la. Donc nag loolu da lay wan ne la ñoom préparé woon nañ. Parce que ci waa ji xereñceef gi mu doon wane, ci ngay gisee tamit xereñceef gi nga xam ni moom la police am. Comprendre, parce que loolu mooy feeñal xereñceef gi nga xam ni moom la police am, parce que tegoon na ay jumtukaay yoo xamante ni kenn waru ko mën a jàpp. Fexe woon na de telle sorte que nit ñi sax jàppoon nañ ñi nekkul ci biir réew.
Bitim réew kay, waaw.
Nit ñëpp yóbboon nañ ko bitim réew.
Ndax da daan tontu yëpp ni ay numéro bitim réew da daan yor.
Donc yooyu nga xamante ni bi yëpp nag léegi police fexe na ba écarté yooyu yëpp, ba dem ba jàpp ko, ba jël yëf yi ba nga xamante ni bi léegi moo contrôlé li nga xam ne mooy site ba nekkatut ci loxo waa ji. Loolu yëpp yor nañ ko. Léegi nag waa ji moom ci jëmmi boppam moom ñi daan jëflanteeg moom ñëpp danañ wadd moom. Parce que ma wax la leen, xaalis a leen boole woon.
Waaye leen boole.
Xaalis a leen boole woon.
Jaay ay vidéo def ko parking.
Ay woyu lañu woon yoo xamante ni dañ daan lijjantiku ci malheuru nit ñi.
Mais ñi ko daan monter vidéo yi seen yoon a ngi ci. Xam nga vidéo yi ay techniciens yi ko doon monter.
Monteeg technicien ak ñoom ñëpp
Yow vidéo gisoo bu masaana jël photo kenn ak vidéo kenn ba pare.
Ah, day bind, waaw.
Day dem jëli information waa ji yëpp ak numéro.
Ak numéro am, waaw, def ko ci.
Ñu taf ko ci, nga gis bind yi ñu bind ko.
Mën naa moo ko defal boppam.
Waaw, yooyu yëpp ña ca doon liggéey, technicien bu ca nekkoon ak ku ca nekkul, ñoom ñëpp bu yeboo ñu xam ne am nañ problème. Parce que xam nga lan mooy li doyaat, maanaam waa ji nga xam ko, tur bi, xam ni kii mooy Kocc rek te waxoo ko woon rek loolu.
Ah waaw, complice la.
Très bien.
Yooyu war nañ la see kii, waaw.
Maanaam nga xam ne kii ay ko.
Waaw, nga xam ko ba noppi te dénoncé woo ko. Loolu ñoolu yëpp kii la.
Muy jaay ay vidéo di def ay parking.
Waaw.
Di ko jëndee ay oto di jaayaat. Vidéo bu kii borom dugal mu jënd ko oto teg.
Waaw.
Loolu ñaaw na.
Xam nga loolu doy na waar.
Waaye dina am ñu nelaw bay démb de, dina am ñu nelaw ba yuut. Biñ déggee ni ñu jàpp nañ ko, dina am ñu nelaw ba
Non, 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 parce que
Nelaw ba yuut.
Waaw, dañuy gëj a nelaw ndeysaan.
Non, am na ñu mu teewoon.
Ñi nelawul ñoo ëpp. Ñi nelawul ñoo ëpp.
Mais dama ne daawuñu nelaw, am na xam ne daawuñu.
ñi nga xam ne Kii li mu bëgg a wax mooy ñi nga xam ni dañ lañ leen doon chanter.
Wallaay wallaay.
Di leen laaj xaalis.
Waaw.
Ñooñu wax dëgg biñ déggee ne jàpp nañ ko.
Ñooñu di Bu ñaanalee police dong.
Vraiment. Dal.
Bu ñaanalee police dong.
Ñooñu bu ñaanalee police ren moom lu ñu dugg dara kii, waaw, parce que Assane loolu dafa doy waar.
Dafa waaw, xam ne tout le temps say mbir mën naa génn.
Envoyé la benn vidéo ba mu wóor la ne yow la, ñu ne la aywa saa yi ñëwal géew.
Yaay seet.
Comprendre maanaam xam nga pareen saa yi tamit il faut nit ñi gis nga nit ki bu la xasee ba laaj. Laaj la 500 000.
Nga joxe.
Boo ko lijjantee ba jox ko it dana la laajaat.
Weer wu dee mun la kaay.
Dana la laajaat parce que saa yoo tourné dana la laajaat. Donc il faut que tamit nit ñi fexe chantage yooyu ñu dem ci yoon.
Am ñoo xam ne dañuy dem bay leb di joxe.
Ah?
Di leb di joxe, ñii di ñaan di joxe.
Nañ dem ci police dénoncer.
Mais si amul victime yoo xam ne mën nañ bañ a xam ni, exemple, xam nga Kocc mën ngay jëflanteeg moom te doo ko xam.
Waaw.
Mën ngay jënd comme ni Assane wax, boo demee sax mën na laa jaay téléphone te doo xam ni Kocc, mën na laa jaay mbaxana te doo xam ni Kocc.
Waaw, mais xam nga loolu yëpp day fay. Xam nga loolu yëpp soin bi yow mi nga xam ne jëflante nga defee ne police xamuñu yooyu yëpp.
Moo xam.
Bu ñu xamee ni am na ñu mu amal relation normale ñoo xam ne xamuñu ko, loolu police da koy xam. Mais ñi nga xamante ni bi doon nañ jëflanteeg ñoom ci
Waaw, dana xam,
Ba pare xam.
kii, police da koy xam.
Ah, ndax ab Sénégal la rek bu nekk si mbedd mi di dem si programme yi, di ñëw si nit ñi, xam ñëpp.
Même fi mu toll nii man Alaaji, yëf yi gis nga bés bu leeree ba leer, victime yi jigéen ñi, maanaam ñi mu doon lëkkaloon, ay jigéen mën nañ ci am.
Non.
Ndax réseau yi
Kaay ba xam
Jigéen ñee yor vidéo yi.
Jigéen ñee ci ëpp.
Jigéen ñoo yor vidéo yi.
Bopp daanaka ñu ci bari ñoo yoolante.
Waaw, loolu la, jigéen ñoo yor vidéo yi.
Yoolante yu bari ci jom.
Sab xarit nga koy am waaye ni ko téyel ma ko.
Waaw, teel ma ko mu dem jox ko.
Téyel ma vidéo bi. Am na ñoo xam ne sa WhatsApp xarit ngay dugg rek ni ko téyel ma vidéo boobu de, mooy mu jël dénkaane.
Te moom dafa teeloon ni yeewu, daa fexe ba site bi boo fa demee fekk fa numéro téléphone am.
Waaw.
Loolu mooy maa ngi nii, lu waaye am ñëwal. Ubbi naa marché bi, capital bi.
C'est
Lu waaye am indil.
Tey Yàlla.
Kon police ñu ngi leen di jaajëfal, rawatina cybercriminalité. Bu ñu ko waxee nag dañuy jël nuyoo bi
Bul xam de, parce que am na ñoo xam ni peut-être doon na liggéeyandoog ñoom, dañ koy envoyé fay ko mu fay leen.
Waaw.
Loolu mën naa nekk.
Waaw, da ngay fay.
Waaw, yu mu ne mën naa nekk, maanaam tey.
Boo ko joxee information yëpp mu fay la nga dem
Boo ma joxee vidéo, mën naa laa fay, nga jox ma information, mën naa laa fay nangam.
Defee moom.
Moom léegi mu continuer liggéey ci.
Continuer wut si xaalis.
Parce que pareen saa yi am na ñoo xam ne fu muy jëlee seen numéro, nu mu koy kiiwe, information yi muy joxe ci kooku yëpp. Pareen saa yi loolu fan la koy jëlee? Peut-être que ni ku xam moom mooy jaar foofu. Joxe ko ba noppi ñu lool ko wax la leen bu deful ndànk, réparateur téléphone yu bari danañ naax saay.
Dëgg la.
Parce que ñu ci bari yamuñu woon ci réparer aussi.
Est-ce que dawuñu?
Alaaji, man victime di net bi ma ko doog commencé, ñaata yoon laa Ñaata yoon laa wax yu mel noonu.
Réparateur téléphone yu bari. Mën nañoo naax saay boo def ndànk di nga jekki-jekki xëy sa téléphone panne, doo am koo ko réparé.
Dëgg la.
Ñu ne réparateur sangam bokk na ci ñiñ jàpp.
Alaaji, bul tax ñu ci bari daw.
Ah.
Bàyyil noonu rek.
Dana am de.
Ayca.
Dana am.